Siyaar.
Delloo nañ la siyaar bu wér Fall.
Léegi noo dundee bés bi?
Waaw, bis bi la li ñu ko dundee lu dul mbégte rek ak kontante ba suñu maanaam bëgg nañ bëgg daal boo xam ne amul yemukaay daal, ndax bisu tey jii nii musuñoo di xel ñaar ma xam dina toll nii am du toll nii, ndax liggéey sëñ Touba la te maanaam liggéey bi day gën di yaatu saa su ne, ndax lii boo xoolee maanaam ba ñuy ubbi jumaa ji, mbooloo mi fi daje woon day mel ni mbooloo mu ko raw dajawaat na fi tey jii. Comme ñun amuñu lu dul di yëg ni sëñ Touba mu ngi suñu biir, mu ngi suñuy xol. Waaw, surtout jeunesse su léegi gii, te booy xool maanaam ndaw ñi li ñuy yëgee sëñ Touba sax dafa kéemaan, ndax tey jii ñun dong ñoo fi des si ay ndaw yoo xam ne maanaam si njabootu sëñ Touba. Mag ñi moom seen wàllu wéy na, waaye ñun ndaw ñi ñoo dese yoon wi. Comme nañu gën a góorgóorluwaat ñun ndaw ñi te jàpp lii nii te gën a góorgóorlu te gën a takkaat suñuy laxasaay, ndax benn mag daf ma doon mësaana wax naa ma Basiiru, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kaala si ndigg lay tàmbalee doogay jëm si bopp. Comme nañuy yeewaat suñuy ndigg ba mu dëgër, liggéey sëñ Tuubaa, ndax ëllëg ñu mën ko fecc takk suñu bopp. Comme nañ gën a góorgóorlu te gën a doon ay murit daal, ndax bis bi daal boo ñëwee di nga da lay soññaat, maanaam da lay soññaat bu doon da ngay yox yoxi si yoon wi sax, maanaam da lay soññaat, da lay dolliwaat lu bëree bëree bëri bëri. Wóor na Seexul Xadim, ndax man ba may ñëw tollu asalem barki Seexul Xadim, maanaam daf ma soññaat daal, dama mel ni maanaam man defuma, man tàmbaleegu ma dara bay def dara sax, parce que Serigne Saliou, parce que da lay soññaat si lu bëree bëri sax. Comme nag nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppaat rek te xam ni lii daal waaw kanam lay jëm daal. Waaw, ku dem mu dem, ku demul nag moom waaw, nañ gën a góorgóorluwaat bu baax rek te gën a jàppaat Sëñ Tuubaa, gën a topp ay ndigalam tey bàyyi ay tere. Buñ sa nekkee rek dinañ kii bu baax a baax incha allah.
Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yenent bi, waa di màggal bés bi ndax sëñ Muntaxa. Waaw, ndax lii moom maanaam Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am. Waaw, yokk ba yëg ko ba pare nag boole ci dëgër fit, lu ñu sumb ne dañ koy def ngir Sëriñ Bamba, dañ koy def te xaaruñ ci kenn. Waaw, ndax ñun loolu la ñu jàngal ci yoon bi, sant Yàlla, julli ci yenent bi, di liggéeyal sëñ Bamba, jaamu Yàlla mënu koo weesu. Waaw, bés bi loolu lañ ci am tey.
Léegi noonu foo jógee instant?
Man maa ngi jógee Xaar Yàlla.
Xaar Yàlla. Waaw. Mais est-ce que yaakaar nga ne bés bi dina toll nii?
Waaw, bés bi moom ñaawu ma ko, sama xel amu ci ñaaw njott ne dina weesu fii sax laay wax, ndax boo taxawee église HLM ba fii nii da ngay xuus si biir nit ñi, nit amatul fu mu toog. Man daanaka 8 heures laa fi ñëw pour ma sanc fii sax problème la.
Yéen a géré café yi quoi.
Waaw, ñun ñoo defar, ma ànd seeg sama jëwrin Baye Basirou ak sama jëwrin yi. Waaw, indi ay café ak ay meew. Waaw, maanaam ba ci ouverture Masaalikul Jinaan bi sax noonu lañ ko defe woon. Boobu ay xéewal lañ indi woon, mais bi paa tamit ay xéewal lañ indiwaat. Waaw.
Instant léegi sa dernier mot nag. Sa dernier mot la.
Sama dernier mot, ah, di sant Serigne Bamba kese dong kese rek nag. Waaw, loolu rek lañ ci am, sant Serigne Touba rek. Waaw, ay murit lañ.
Ñu la jaajëfal kon.
Waaw, di tuub tey jéggalu ci kàddu yi, lu ci ñagas rek ñu xam ne ñàkk a xam la rek.
Dëgg la.
Waaw, lu ci baax ñu jël jox suñu borom.
Incha allah, jaajëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ñëw fii si Massalikul Jinaan di féddale sëriñ bi ci mbégte mi ñu defal. Ñun ñi nga xamante ni ñun ay murid lañ, mënuñu ko fay. Ñu ngi koy sant bu baax, ñun taalibe Sëriñ Touba.
Yaa ngi jógee ba fan instant bi?
Maa ngi jóge ba Géejawaay.
Géejawaay.
Géejawaay laa jógee. Di sant ña ma bàyyi, ñoom ñëpp bëggoon nañ ñëw, mais dama amul fenn fu ñuy jaar. Mais man dama ko jaayante, jaayante boobu ma jaayante, suñu borom defal na ma ci xéwal. Bi ma ñëwee fii dafa xat, mais gars yi dañ maa yaatal ma ñëw. Kon loolu maa ngi siy sant Serigne Touba bu baax, di sant sëñ Touba bu baax, di sant sëñ Touba bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi, yow ñu fi fekk, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Mais jàppoon nga ni journée bi dina bëree nit ñi?
Non, jàppoon naa ko, jàppoon naa ko, jàppoon naa ne sëñ Touba lépp lu mu xewle, bu ko nit ñi tax yëgul moom, malaaka yeeg ñëpp ay ñëw quoi. Ba ñun ñi nga xamante ne ban ko déggee, man tey suba laa dégg lii, mais bi ma taalee télé bi gis lii, dama ne moom ala kulli ali nu ma mën di def damay ñëw. Ba mu fay jógee, suma waa kër rek ñu ngi naan ma: "Yow, est-ce que di nga mën a dugg?" Man leen Serigne Touba lépp looy déggu ci moom, boo demee da nga ko fay fekk. Te bi ma ñëwee gis naa ko. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yow mi nga xamante ni yaa ñuy télévisé, ñu ngi leen sant, ñu ngi lay gërëm.
Ñun daal Serigne Touba amuñu fayam, Yàlla na ko suñu borom fay ci daraje Muhammad Rasulullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm waat baax a baax. Ginnaaw bi ñu amee mbégte si bis bi nga xam ne mooy ñëw fii teewaayu Masaalikul Jinaani, di si am mbégte lool, di si kontaan lool, di teewaay Sëriñ Muntaxa. Wax dëgg Yàlla, muy loo xam ne nii am nañ si mbégte lool, di si sant lool bu baax a baax, ndax mën na tey Ndakaaru moom Tuubaa la ñuy wax, ndax foo léegi Tuubaa la ñuy wax, ndax lii jópp noonu na dana fi am, mais jëmmi Sëriñ Muntaxa moo fi taxawaat Sëriñ Tuubaa. Kon tey boo xoolee xolu murid yëpp, koo xool rek tey jëmmi Sëriñ Tuubaa rek nga siy gis ngir woote Sëriñ Muntaxa gi. Kon nag ñu ngi ko si ñaan suñu borom defal ko tawfeex ba mboolem naal yi nga xam ne am na yéene yeggale ko, suñu borom defal ko mu àgg na ko mboolem taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ashhadu an laa ilaaha illallah. Di si sant bu baax de, di am kontaan daal, ndax xool la ñuy waxee tey moom boo xoolee bis bi nit ñi ñu toll yitte yëpp ñu bàyyi ngay jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëmmi sëriñ bi. Kon ñoo ngi ko si sant bu baax a baax, di si am mbégte bu baax nag.
Jërëjëf sëñ Fallou Mbacké, jërëjëf sëñ Mountakha Mbacké, yal na nga fi yàgg te wér. Kontaan nañu, li nga ñu defal mësuñu koo am, yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na nga fi yàgg te wér. Man bëgg Fallou unité 11 laa dëkk, damaa dégg bis bi amatuma jàmm, xaw ma lu may def. Sa bis bi ku ci teew lu fi waay ñaan dina nangu, barke sëñ Fallou. Xiiwal yi yal na saawaan baawaan, jàngoro yi yal na fi jóge, yal na Yàlla yàggal ci sunu kanam, yal na nga fi yàgg lool sëñ Mountakha Mbacké, yal na nga fi yàgg. Mboolem ku ñu waa kër sëñ Touba, yal na ngeen fi yàgg. Noonu yéen la ñu yaakaar, yéen la ñu yaakaar, yéen la ñu am. Yàlla na ngeen nu jàppale te fàttaliku nu barke yonent bi, barke sëñ Fallou, barke sëñ Mountakha Mbacké, barke sëñ Fallou Mbacké mi ma yaakaar, barke yonent bi. Yal na nga fi yàgg te wér sëñ Fallou Mbacké. Jaa jëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Maa ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay bëggee bu wér a wér a wér, noo ngi lay bëggee, noo ngi lay bëggee. Yàlla na nga andil nga nu ndam, yàlla na nga nu yóbbul ndam, barke yonent bi. Kontaan nañ ci yow lool, yàlla na nga fi yàgg te wér, balay sax, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Ndax ñun dunoo juddu fekk suñuy waajur ti yoonu murit, ñu ñëw it yokku si yoon wi moom mbégte la, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, macha Allah. Sëñ Touba moo ko jaar. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñun taalibe sëñ Fallou lan, suñu xol dafa sedd fi mu ne, sama xol dafa sedd guy fi may toog loolu Mbàkke wax.
Maa ngi jógee ba Bawol, man de démb laa ñëw, xamu ko ma sax lu xew, damaa ñëw fii rek yem ci sëñ Muntaxa ji. Xam nga ne lii moom xéewal la. Maa ngi jógee ba Khombole ñëw julli si. Kon dañuy sant rek di ñaan yal na Yàlla nangu ñaani sëñ Muntaxa, ñu ñaanal ko mu yàgg ci te wér. Waaw, xéewal yaa ngi nii, dara manqué, lépp doy na.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla rek di sëñ sant sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ci barke Seydina Muhammad. Ñun ñëpp ñu yàgg fi te wér, Yàlla may nu wér, may nu wérle. Yow borom rajo bi it, Yàlla defal la gudd fan, defal la wér ba nga mën ko beneen yoon, am kàttan goo ko defee ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na la Yàlla musal ci saytaane te musal ci mbooleem jullit ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla booleeg sëñ Muntaxa ba fu nu jëm.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di kontaan rek, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndaxte bim ñu mayee ñu fekke ko, boo fekki rek sant Yàlla la, ndaxte mënoon nañ ko bañ a fekke. Comme sant nañ Yàlla ba fekke ko jàmm rek, dañuy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal rek, Yàlla na ko fi Yàlla saxal, Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg ba nal yi mu nalal maamam yëpp mu àggale ko ci barke Seydina Mohamed, ci barke maamam Serigne Touba. Ñu daal dañuy kontaan rek di sant bi ñu ko fekkee tal ko, ndax mënoon nañ koo fekkee ca duñ ko tal. Comme bi ñu amee fekkee boole kook tal ba Yàlla may ñu teewee ko rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax. Jërëjëf waay, merci.